Kama barama barama.
Radiyallahu anhu. Aywa, wasalaam. Mu ne ko wasalaamu aleykum. Mel ni bàyyi daal bugg lettre bi jeex, parce que wasalaam xam nga ci la ñuy yem. Wasalaam. Mu ne ko wasallim lii ala kulli man laqita mi man yantami li tariqatina. Koo dajeet nag te mu bokk ci tabi, c'est-à-dire que ñun soo tari tiyaan boo gis foofu rek nuyul ma ko. Ni kal mufassir Habibullah Seck, comme tafsir Habibu Seck, wa man maahu ak ñim nekkal ci ay taalibe am wa gayrihim ñoom ñëpp. Wa ala axiika muhibbina alxaamili kitaabillahi dan wudi jatara. Sam am na itam sa frère boo xam ne moo koy alquran la, dan wudi jatara, moom itam nuyul ma ko. Wa ala saairi xadratikum ak sa pays ñi fi nekk ñëpp, kullun bismihi wa aynihi, ñëpp ku ne sa tur ak sa jëmm. Wasalaam. Ba tey taxul mu bare. Ba mu ne wasalaam, mu ne wa yusallimu aleykum jamian al ixwaanu wa ma tara huna baadakum ila al xayru. Mbokk yëpp ngi lay nuyu fii ñëpp nag, te sa gannaaw boo fi ñëwee ba ñibbi jàmm rek a fi xew sa gannaaw. Wa ma maata min al ayaani baadakum illa amuna Aboubacar May. Gannaaw boo demee kilifa yi kenn faatu fi lu may suñu bàyyi tax ji Aboubacar May ak Mouhamad Gammu. Mouhamad Gammu ñun xam nañ ko, fekk nañ ko. Wasalaam. Kooku mooy wax daanaka dara raw ci monsieur Samb. Ah ñaaw li jiitu woon yëpp yow bi ngi laaj yow Samb mooy lettre bi Thierno Madado Diatara Mouhamad bin Hasan foofu Moustapha Gueye di gàmmoo ci Fouta, moom la ko bind, ñaanal ko Yàlla mu sàmm ko, suturaal ko, ne ko itam nag mbokk yëpp ci lañ bokk ak fu taalu bi nekk, di ko nuyu boo xam ne mu mi ngi koy tëbboo ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla ko Yàlla gërëm moom Cheikh, Yàlla na ko gërëm loo te Yàlla nañu gërëm ci barkeem. Jot naa sa lettre bu rafet bu maa ngi lay ñaanal Yàlla mu bëbbal ci yow ak ñun ci géeju xam-xam yi ak xame Yàlla yi ak teggiin yi ak wërsëg biir ak biti ci barke yonente mi nga xam ne ci moom la mbir yëpp daje te mooy xijaabul azam bi. Loolu yëpp boobu egsee boobu di dénk sama bopp li Yàlla dénkaanoon xeet yëpp mooy ragal Yàlla te taxawal diine te duñ tàggoo. Waaw, te loolu nag mu firi leen ko li nga koy mu ne mooy sa baatin yëpp nga labal ko ci Yàlla ak màggaayam ngeeg wegoom ngeeg taaram yi, sa zaahir yëpp nga labal ko ci ndigal Yàlla yi nga di ci taxaw. Ndax nee na jaam warul am cër ci lu mooy Yàlla. Yàlla daf koy doy ba sax jaamu gi muy jaam moom jaam bi sax Yàlla ko koy gënal, waaye du tere nag mu takkaayu di jaamu Yàlla rek. Ne loolu mooy siraatu mustaqim. Moom la Busayri tàgge woon sëriñ bi Abul Abbas Mursi ne ko yegg na ca dayoo ba te ma ngay góorgóorlu comme kuy door a commencé. Ma ne loolu bàyyi moo ko traduire ñu ñëw jaral ma. Defe naa foofu nga ñu fekk. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina إياك أسأل على الأوراد اللازمة ورد اليوم وظيفة وغيرها بقي أم غيرها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waaw, ba tey ñu ngi ci dénkaane yi ci ba tey ci les premières années de la Fayda bii moom lettre bii moom dafa am mbokk moom ci kilifa yi ku bindoon bàyyi di ko wax pour mu digal ay taalibe. Bu ngeen gis neex yu tàmbali ak une étape du développement ci kii bi nga koy xam ne lan la woon. Mu ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin salaatu wasalaamu ala Muhammadin alfa, c'est-à-dire lii ci kaw nii bismillah kii bi ñi doon sotti lettre yi, mais lettre bi baa ngi commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin. Baay musul wax Muhammadin lu may ci shahada ala sayidina Muhammadin.
Ala sayyidina.
Waaw, moom lay doon alfatix alxaatim wa ala alihi wa sahabatihi al akarim. Mu ne gannaaw ama baadu, gannaaw julli ci Yàlla nag ak ni gannaaw tudd Yàlla, sant Yàlla ak julli ci yonent bi, fa ila xadrati axi alfadil wal imam alaalimi alaamil wal waliyi alkaamil baqiyati salaf alxaaj ibn Abubakar ibn Cheikhina alxaaj. Bon, léegi ki bàyyi di bind ci ni mu koy rangalee rek ci nga xam importance bi. Mu lettre baa ngi jëm ci mbokk mi, mbokk moo gën mi tey njiit loo xam ne dafa boole xam ak jëfee xam-xamam, di wali wu mat sëkk nag. Baqiitu salaf mooy koo xam ne na salafu salih meloon, moom melo yooyu la amee ci ndesitu salafu salih la. Kii moo lay fàttali ñi nga xam ne mooy ñi topp ci saaba yeeg taabiina yi te nekk ci seen pas-pas. Alxaaj ibn alxaaj Aboubacar ibn Cheikhina alxaaj. Bon, boo ko gëstoo di nga ko xam, ndax bon du doom maam Alaaji laa xam ne. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu nuyu ko ne ko yelihi l ilaamu bi wusuli kitaabi. Gannaaw bu ma la nuyoo nag, maa ngi lay xamal ne sa lettre bi egsi na. Xam nga ci arab kitaabu, risalatu, baraawatu, xitaabu, alookatu, dafa bëri ay firi yëpp lettre. Comme li nga xam ne lettre, message, message da lu jàpp xel. Dégg nga, sa lettre bi egsi na. Wa farixtu bihi faraxan ala faraxin, ma bég ca mbég ci kaw mbég, ma bég ca lool daal. Donc waa ji ku am importance la. Lima tadamana min nasihatika lii fi llahi wa fi rahim. Ndax lettre ba li tax ma bég ci lool ñaari yoon, c'est que danga ma ci laaye biir ngir Yàlla ak ngir liñ bokk. Aywa, yal na la Yàlla fay aw yiw ci li nga ma bind lettre di ma laaye biir, parce que sa mbokk la, parce que itam Yàlla ngir Yàlla tax. Amma ma dakarta, mu dugg nag ci vif kii. Amma ma dakarta fi ahli Taïba Niassène, amma nag li nga ma wax ci mbiram waa Taïba Niassène, faqad katabtu ilayhim kitaban bi mujarradi wusuli barawatika. Mu ne ko nag kanta li nga ma wax nag ci waa Taïba Niassène, bi may jàng sa lettre bi rek laa leen dal di bind ab lettre. Xam nga nag wax na fale kitaabu, wax katabtu kitaaban, moo tax mu fab indi baatab barawatu pour diversifier moo yi quand même. Mu ne ko waalam ya axi anni daiman mushtaghilun bil amri bil maarufi wa nahyi anil munkar. Mu ne ko yow suma mbokk mi, na nga xam nag ne man mii, anni man mii daf koy fetli bokk da ba noonu ana daiman daf ak musuma jóg, mushtaghilun man mii, mu ne ko mushtaghilun ku yittewoo la, kuy soxlawoo bil amri bil maarufi nahyi anil munkar, ci digle lu baax li, tere lu bon li ak luñ sib li, ci la dëkk daayima. Maanaam daal yaa ngi prêcher un convaincu. Waaye jërëjëf, jërëjëf. Mais pour loolu moom ci dëkk ci nga fekk te mosuma see jóg. Da nga déggee ci ne nit bu la xamte loo nekkoon nit par courtoisie na nga koy gërëm quand même, parce que xëy na lu baax la ci jublu wala boog yow ah nga wan ko ne bi lisaani wa qalami wa qawli wa fi'li.
Maa ngi digle lu baax, tere lu bon, dëkk ci dàkk ci suma làmmiñ, ci suma plume, ci su may wax ak mbooloo mi, ci itam bu may agir di jëf. Ku ma gis yaa ngi gis nit kuy tere lu bon, digle lu baax. Su ma waxee moom ngay dégg, soo jàngee li ma bind moom nga ciy fekk. Laa axmilu nnaasa illa ala taqwallahi fi sirri wal jahr. Di leen ci sataxal sax mooy ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. Te bu ko waxee rek firi ko, mu ne mooy lan? Bimtisaali awamirihi wa ijtinaabi nawaahihi, di topp ay ndigalam yi, di teet tereem yi. Wal ijtimaai li salawaati al xamsi, ak waxtu nañu fexe ba julli juróom, julli ko moom taxul ñuy wax, ba julli ko ci mbooloo. Wa qiraati wazifati, ak di teewe wazifa bët bu set. Wa zikrillahi sirran wa jahran, ak nag fuñ toll di fàttaliku Yàlla ci wax ak ci xol, ci lu biir ak lu biti. Wa tilawatil qur'ani, ak di jàng alquran. Wal amali li talabil xalaali, ak nag ku ne am loo jàpp di ko liggéey ngir nga mun a am lu dagan. Doo tappale, doo lambare, doo door marto, yooyu xewto. Fa man imtasala amri fala yastaxilu bi hada. Nee na kuy dégg suma ndigal daal di ko topp, lii ma tudd rek moo lay yitteel ci ngay nekk. Waaw. Wa man lam yamtasil amri, koo xam ne nag digle naa toppoo sama ndigal, fama ana bi saahibi sayfin, duma buuri jullit nag bu amee jaasi ak i kaso. Waaw. Fala yastaxa wa ma ala rasuli illa al balaa. Mbaa yokk ci mu biin bi bokk ci alquran mu biin si waaw mu biin boobu nag ay moom yokk. Mu ne ko nag duuma nag amirul muminina buñ fal may buuri jullit, bu ni defee dara ma tëj ko mbaa ma caw ko, waa déet, du ma noonu. Moom yonent na rasuli illa al balaa, ku ñu yónni jot di yónni rek mooy sa responsabilité. Yàlla wax na, wax naa leen, jàngale naa, waade naa, mel naa ni ma leen di wax, foofu laa mën a yem. Ma ana bi saahibi sayf, boo ko déggee rek maanaam boo bu ko firee awma jaasi, mais ni bu amoon jaasi rek song de saay bu sayf mooy amirul muminin. Voilà, ma mooy garnison, moo amee yëfi dégg. Mu ne ko Yàlla nee na, qaala taala li mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma anta alayhim bi jabbar fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi. Mu ne Yàlla wax na yonent ne ko dooloo ku mbëru koo xam ne da ngay santaane ñu ñàkk koo topp nga ngàtt, déedéet, wala ngay soow. Kon fa dhakkir, mu ne ko fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi, alquran daal na nga ko jàng, koo xam ne bu ma tëkkoo nga tiit moom dana dégg li ngay wax. Waaw, maanaam su ma diggee yi dem nga yaakaar, parce que waadu la ak waid. Arab dafa ne waadu dig naa ko ci moom, aw waadu benn alif rek ci yow mu naa ko. Mu ngi dégg waykat ba naan fa inniya in awadtuhu aw waadtuhu la munjizu miaadi wa muxli la munjizu miaadi wa muxlifu, maanaam la muxlifu iaadi wa munjizu mawidi. Wa inni in awadtuhu, su ma ko tëkkoo, aw waadtuhu iki ma dig ko, su ma tëkkoo ba su ma tëkkoo, su ma digee la ma tëkku du ma ko def, mais la ma digee dina ko def. La munjizu la muxlifu iaadi wa munjizu mawidi. Nee nag kon yonent bi alquran boo xam ne moo leen di fàttali di leen waar ndéem faale nañ sama tëkku yi, ndax yëpp dëgg la. Mu ne wax na koy dem ne ko fa dakkir innama anta mudakkirun lasta alayhim bi musaytir. Yonent ci boppam la Yàlla ne waar, fàttali nit ñi, waar leen. Zakkir dana firi rappelé leen, zakkir dana firi waar leen, ba tey rappelé leen la. Ko wax leen rek, waar leen rek, ndax lasta alayhim bi musaytirin, doo nit ku leen dominer nga xam ne loo wax sa yi ko bañ, même buñ amul conviction de. Ko kon maanaam li ñuy wax yëpp tey, maanaam yu bari yi xew tey ci au niveau mondial, ci ku am conviction ci dara di ngàdd nit ñeeg yooyu, loolu moom bokk ci lislam. Wa qaala qad jaakum basairun min rabbikum faman absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafiz. Beneen aay ne yonent bi wax leen lii, jàngale yaa ngi nii jógee ci seen bopp, leer nañ ñi. Ku Gis sa bopp nga gisal. Nee na ku salmaxa nag sa taskare la, waaye man bi du may garde, maanaam garde de corps bi topp ku nekk ci yéen ba xam nu ngeen di def. Dégg xam naa leen ay nit ngeen, am ngeen xel. Kon nag lii ko waa ji wax, xam naa dafa gis kenn mbaa groupe boo xam ne ku topp baay doo defee noonu wala doo waxee noonu wala doo mel noonu. Moom mu def ko discrètement ne baay waxalal nii, bàyyi nag wax ko ne wax dëgg Yàlla waxalal nii, jërëjëf, waaye nag ci laa ne, maa ngi leen di wax te maa ngi leen di won, te yonent sax itam nii lañ ko waxoon. Waaye nag bu amee ñu fettilu nag mënulu ba leen dara. Ça c'est très important, parce que itam ab yonent sax daan na woote ba mu sa Yàlla dégg ko mu gàddaay ba fa nit ñi. Yonent Yàlla Yunus rek moom moo gaawoon gàddaay ngir kàccoor a gaañi, Yàlla faf ko yar nag ci géej gi, dugg ci gaal gi rek ba mu guddi rek ñu gaal gi indi problème. Am kenn ku ne gaal gii daal jaam buy daw dugg ci rek moo daan indi problème yi. Yunus ne man la ñuy wax, man maa génn gàddaay te Yàlla joxuma ndigal, maa jaam ba dëgg rek plongé ci géej gi, dugg ci benn baleine. Bu yàggul lañu trouvé ne xeetu place sangam ci géej sangam, benn spécialiste nee na boo duggoon ci biir gémmiñ nga toog doo laal ci kaw te amul bëñ. Nga dégg Alxuraan ne fal taqamawul xuutu, baat boobu loolu rek mu lump ko luy gaañ lépp ba Yàlla génne waat. Dégg nga de, Yunus rek moo ko lu ko mooy da ngay toog rek def li la war. Bàyyi ne ko fal xaasilu li am daal, grosso modo ngeen koy wax, ah laa alu jahdi fi nasihati man yasmau nasihati min ibadillah. Du ma arrêté mukk ci 5 ci waare fekk ma wala 10, du ma gàttañ mukk képp ku may kuy nangu suma laaye biir ci jaami Yàlla, yow sa taalibe yi, jaami Yàlla yi, dinaa leen wax la ma mën yépp. Walladina yasmauna lii laa yura fihim wala yusmau illa ma yurdi Allaha wa rasul. Nee na ñi topp sama ndigal, taalibe yi dëggu yi xam man la ñuy déglu, kenn du gis ci ñoom, kenn du dégg ci ñoom lu mooy luy gërëmloo Yàlla ak luy gërëmloo yonent bi. Wala la pour démb, pour tey ak pour daayima. Xam nga nag wax dëgg Yàlla, kii boo ko seetlu woon dëgg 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 dëgg, boo amee sa dëkkandoo, sa tonton, sa kilifa, sa mag boo xam ne parfumerie la yore te aayewu la, nga dëkk kër mu amee ay robinet te aayewu la, nga dëkk kii mu amee ay sarbet aayewu la, yow ci bopp sax nga am ay douche, mais dëkk ci tilim nag, kon ku ñuy wax dina dëkk ci xet gu na xarit. Waaw, loolu rek lay bëgg. Wa man laa yasmau lii fa laysa bayni wa baynahu shay. Su ma diglee jàngale koo xam ne faale wala ma wax sequ maag yow dara. Xam nga nag comme neex na ne daal ba bàyyi la. Waaw, neex. Waaw, déggoon naa ñu ne benn ndongo boo xam ne bu yàgg solo nopp benn femme, kooku mer, mu ne ma déet, man maa moom sama nobel, yow kay waxuma nga nopp la, mu ne ci ñàkk fayda fi la yem, moom su nobel placé ko fu ñu ko faalee. Dégg nga, wala yasmauna lii laa yura fihi wa man laa yasmau lii. Xam nga wa man laa yasmau minni mooy koo xam ne du dégg suma kàddu ci noppam. Yasmau lii nag koo xam ne du nangu li ma ko wax. Xam nga ñaari dégg waaw. Shay'un wa naasu ala qismayn. Te bàyyi ne nit ñi sax ñaari xaaj la, ñaari catégorie. Minhum man talaba Allaha wa rasula wa minhum man laa yatlubu illa nafsahu wa shahwatahu. Nit ñi dafay suturaal, dafa naan taalibe suturaal bi lañ ko doon. Mu ne ñaari xaaj lañ, koo xam ne xaaj boo xam ne ñoom dañu sàkku Yàlla ak yonent bi moo leen tax a jóg, ak nag ñoo xam ne dañuy sàkkuwuñ dara lu may seen bopp ak seeni bànneexi bopp. Qaala, te kat xadis lay indi, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Mooy ba muy gàddaay Yàlla digal ko muy jëm Madinatu Munawwara, l'islam di waaj a am nag benn cité état bu mujj doon li ñëpp dañu gàddaay ngir Yàlla, ñi nëbbu, ñi dem ànd ak yonent muy Aboubacar radiyallahu anhu, ñenn ñi dem gannaaw. Am nag ci gaa ñi koo xam ne ndaw sam doon ngor moom moo gàddaay, ne moom naay wutoon gàddaay, comme dem na Medina, moom itam mu dem Medina. Xam nga dem yi bokkatul. Yonent nag def déclaration bi mujj nekk ci qawaa'idu diin, loolu innamal a'maalu binniyaat nag ba lépp koo xam ne Ba nga gàddaayee yaa ngi jëm ci Yàlla ak yonent bi, maanaam ngir Yàlla ak yonent bi la. Kon sa gàddaay mi ngi jëm ci Yàlla ak yonent bi, la nga bëggoon loolu ngay am. Àddina bum ca yaakaar wala ndaw sum bugg a takk, nee na ci la ko tax a jóg rek la jëm de, jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonent bi. Day bàyyi daal nañ ko commenté di wax ne xool yéene ni mu foore jógee ci no jógee ci maanaam ci suñu waxee ñun lieu géographique ci kaw suuf jëm ci beneen lieu géographique. Ba yéene ja sellee, waxut ku jógee Màkk jëm Medina, dafa ne ku gàddaay jëm ci Yàlla ak yonentam. Te am na sax ñu ànd ak yonent bi ne ko Abubakar. Donc même Abubakar bi mu ànd ak yonent mi ngi jëm ci yonent. Donc mu ne yéen a foor dara. Kii nag moom ma nga ca coono ba, ma nga ca montagne ya ba egg Medina, waaye ndaw sa ko taxoon a jóg rek a ko tax a jóg. Yàlla na ci jot sax nag. Mooy moom wala di xas ba maram ñes kii ngoro Mareem Ñas, mais nag mu ne Ibnu Matar, maanaam daal al joor la point. Mu ne ko wala tansani fi sali du'aika, te bul ma fàtte ci sa ñaan yu baax yi. Point. Way dal toqay naa nuxbiruka bi xaqiqatil xaal, bés buñ dajee dinaa la wax xaqiqatul xaal. Waxu ci lim doon wax de, non, ci ngoro fu ngoro bi toll. Donc xam nga bàyyi ko ñëw ba fii mu naan ko lii yëpp nag suñ dajee ma wax la luy dëgg-dëgg bi. Non, dëgg-dëgg bi mooy lekk ci affaire lii mi ngi aju ci ngoro gi. Ki takk ko, ki bëgg a takk Mareem Ñas, mu ne kooku mooy doomi Matar Joor. Mu jeex. Buñ dajee bu ma fàtte ñaanal de, buñ dajee nag ma wax la dëgg-dëgg mbir mi. Dàq nañ ko, dàq nañ ko, joxe na daraam, dañ ko gaaw a jëme nag. Yooyu mooy affaire ndax bàyyi daf ko daan toppatoo. Am na lettre boo xam ne mi ngi départ, ma naan diw nañ ko may diw, diw nañ ko may diw, ba wax yëpp am jeex départ. Moom day leeral affaire. Waaw, wéel mu ne faslun, nga ñëwaat nag ci beneen boo xam ne moom bindul ko fii ci Sall, mu ngi ko doon bind mu jëm Mauritanie. Xam nga naar yi, xam nga maanaam naari gànnaar yi dañoo am cër ci fayda, ni ñu amee woon cër ci tarixa bi, ni ñu amee woon cër ci diine ji ak xam-xam bi, kooku Yàlla leen ko jox. Ci diine ji tout court, ci diine ji tout court, xam nga ko yëpp yaa ngi jaar Maroc, jaar ci ñoom ñëpp, surtout Maroc fayu rek dañu dugg Sahara, ñëw Mauritanie, ñëw ci langue arabe noonu, mazhab Maalik noonu. Donc tarixa bi itam ñoom xëy na buñ toogoon dana mës a dox ba egsi, waaye nag Cheikh moo Hafiz moo am yitte ju toll ne la mu woon ci Màkka mu ñëw dem Fass ak ñëw Mauritanie, ñëw ci langue arabe noonu, mazhab Maalik noonu. Donc tarixa bi itam ñoom xëy na buñ toogoon dana mës a dox ba egsi, waaye nag Cheikh moo Hafiz moo am yitte ju toll ne la mu woon ci Màkka mu ñëw dem Fass uti ko indi ko. Bi bàyyi ne tëll ne mooy borom fayda tijaan yi liñ doon gannaaw bu waxee ne mi ngi ñëw waaj leen, mi ngi ñëw waaj leen, ba mu ñëw, ñoom ñoo waroon a am problème, ndax ñoo doon sang yi, ñoo weexoon, ñoo ñëpp jàng, ñoo daan laaj ci at yëpp. Mais dañu ko seet seet seet, ñi ñëw lamb rek toog, ñi ñëw dem wax seen morom ñu ñëw. Mais nag raaya ba, drapeau ba, Mouhamadul Nahwi bi gaañu daaw jéeg rek, moom bàyyi Xaafis Nahwi député boobu nga am association day def sax gàmmu officiel boobu ci Mauritanie, moom mooy benn boobu ba tax sax du mun a gàmmu si biir. Alors kooku moo njëkk ñëw dem wax Cheikhaan la ko dawat liñ doon xaar mi ci at ndëkk suñu wax tuuti ñu foofu. Kooku ñëw, waaw, kooku ñëw moom itam rek. Boo demee fi mu ne Kossy dañ amul sens histoire, mais bàmmeel yooyu naar yu bëri fa lañ def ngir lekk yu naqar yaag jaww ju naqar yaa duñ fa am feebar quoi. Waaw, donc ñoom lii bii nag ñoom itam ci problème yi foog ñu am, foog ñu digal leen ne bu leen digal da nga gis ne ton bi ak niveau bi yëkkatiku na. Waaw, waxuma par rapport yi li passé yëpp, mais par rapport ak au moins yu bëri daal. Bon, léegi déglu ko. Dafa ne alhamdulillahi alladi manna ala ahli tamkini wa taxqiq bi sayri ala jaddati alxaqi wa sawai tariq. Loolu laa leen waxoon ne Malgré que ñu bëri duñu arab yi, mais jàng-jàng rek la. Baraatul istihaal ci jànkatu arab yi mooy nga fexe ba boo ne carax rek commencé wax ji rek ñu jëli la li ngay wax si ba maanaam daañu xam, waaw, daañu xam jàmm ngay wax soo ay da ngay yedd wala da ngay tagg, waaw, da ngay martial mooy ku dee nga di ko woy quelque de funèbre, wala da ngay taqrir ku bind lu rafet nga di ko wax lu baax. Bii nag déjà xam ci mi ngi wax ak ay mag, waaye xanaa lim leen di sant mooy ñu continuer dox. Déglu na, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom cant yëpp, moom mi nga xam ne nit ñi dem ba dëgër ci Yàlla egg ci taxqiq moo leen xéewal ñu boole ca dox ci digg yoon wi. Sawaw tariq sawaw sabil mu ci alquran mooy rek siraatu mustaqim. Boo demoon ci géométrie sax moo gën a gàtt de, boo jaaree nii day gudd xam nga. Wasalaatu wasalaamu ala al murshidi al muin alshaarii al amin. Mi ngi julli ci yonent bi nga xam ne takkal jox na ko grade yi. Wal murshid mooy aji juble, mooy orienté ba pare di la dimbale ci lim la orienté, ndax yoon Yàlla day indi aaya mu indi xadisam wane itam yéeg ca kaw minbar ba ne nii la ñuy jàppee, nii la ñuy jullee, jiite aj ki ne aj leen ni may ajee. Voilà. Kon nag murshid muin itam xam nga ab téere la, dégg nga de. Yonent bi nga xam ne ash-shari'i nga shari'u léegi ci langage moderne mooy rue. Non, shari'u ci alquran sunu mooy législateur ki nga xam ne moom mooy tëral yoon wi ni ko Yàlla waxee. Al amin ku ñu wóolu nga xam ne liñ ko wax loolu rek la def. Am na gëstukat yi ñu ne yonent su sañoon a masla dara ci alquran laa yu ko Yàlla yeddee kon du ko wax. Bi ko Yàlla ne maa la may jabari ki nekkoon jabaru Zayd Ibnu Sabit Zeynab, Zayd takk na ko, fase na ko, ñun ñoo la ko takkal, zawwajnaakaha. Bi mu ko xamee lee nag ne kii nga may kii doon jaam buñ goreel, kii di sa doomu bàjjan, kenn gënu ko ci Quraysh, nga jël ko may ko ko ba sa diine ji amul discrimination, nga may ko ko Zeynab buy bañ, nga may ko ko, forcé ko ko, Yàlla xamal la ne pourtant dana mujj nekk sa jabar, loolu nga rus nit ñi dégg ko. Wa tuxfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, loolu rek la def. Xam na ne Yàlla wax dana am te wuy ndaw scandale, nit ñi danañ xam maa ko ko may kii ñu daan wax Zayd ibn Muhammad. Ah, ndekk Yàlla dafa bugg a yàq loi bi daan wax ne maanaam fils adoptif boo mus yëkkati loxoom ci penc bi Quraysh, kii def naa ko doom, daf lay doon nga di ko doon. Yàlla nag yàq booba ne ko nag Yàlla nag yaa ngi nëbb loo xam ne man dinaa ko feeñal. Gis nga gis Zayd tàggoo naag moom, man may naa la ko, Zayd bu lañ may ci asmaan moom rek. Zawwajnaaka, xam nga ni waru koon a gës de mu sani xëy ku gëm ne alxuraan Yàlla ko wax rek, zawwajnaaka may nañ la ko. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko pour que jullit dootu am benn gêne kuñ naan baayam la ci wax nii su fasee ku mu war a takk. Xam ko wax ji leer na. Voilà, ala nag mursidu mooy dafa wóor li ko Yàlla wax yëpp la def rek moom. Alqaili xaddisu nnaasa bi ma yafhamuun. Yonent ba tey yaa ngi dégg ci préambule ne dafay kii maanaam dafay def mise à niveau. Mu ne yonent boobu moo wax ne dee leen waxtaanal nit ñi ci luñ mun a dégg, luñ àttan. Hadis ba la ko moo tax ndax da ngeen bëgg ñu fen loo Yàlla. Du dëgg boo xam rek mën nga ko wax. Mën nga wa ridwanul akbaru an sirrihi almaknun saaxibi almaqaami almakin. Mu ne nag mi ngi ñaan Yàlla may ngërmandeem la gën a mag, may ko kan sirrihi bii bi fu mu jëm ci yonent. Kon Cheikh Tidiane Chérif la mooy sirru rasulillah. Waaw, mu ne yal na Yàlla gërëm kon Cheikh mi nga xam ne mooy mbootam mi ñu nukk, mi ñu nëpp, mi ñu nëpp nëpp. Waaw, saaxibil maqaamil makin te mooy borom maqaama bi nga xam ne moom jeex na, moom ku ne da nga ragal ñu dégradé la un jour sauf moom makin jeex na. Wa ala alihi afdali fariq, ba tey na ci boole ñooñ yonent bi nga xam ne boo dajalee groupe yëpp ñoo ci gën. Wa ashaabihi almu'tasimina bi hablil wasiq, ak itam sahabaam yi ñi nga xam ne ñoom Buum gu dëgër bi ci lañ mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy diine ci. Aywa, xam nga kii ku ne xam ne fi mu jëm. Am na yoo xam ne boo ko melee, waxuma wax, boo ko melee rek nit mën na ci dégg. Par exemple moom lañ waxoon Xaalid al Barmaki dafa jege woon ci Abbasid yi benn amirul mu'minin, am ñu ko bugg, am ku ko bugg a tuumaal ne xelam dafa nekk ci nguur,